ما الآداب والعلم والسعي كلامي علي دين مدح لسيد أتاني بقرآن حكيم مع الوحيد داني إلى مدح النبي زيد بسري وفي أكبر الربا لما بسري وحيد يا للذي برى البرايا لوابي من الخير معبودا لدى الأرض والجليل أتاني أمان من بلاء وفتنة كفيت سقاك الجوع والفقر والوريد إذا ما مددت الملتقى خادني به وداد وسرور فقال فادني كريم مجيد أمده ويمدك ربه وفي مجيء بارا تسكن مع الخير محمد المختار زادي لمالكي عليه صلاتنا سلام من الخير رسول كريم من كريم مكرم عليه سلام مذهب الظلم والخير سلمت من الأعداء والمكر والأذى بجاه الذي ينير به الله من مسير بلادي لمولانا وللمصطفى النبي وللآل من فارق القصة في الخشير لقد جاءكم أثنى على خير مرسل.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, rawatina bokk yi nga xamante ni ñoo bëgg lu baax ak fuñ mën a ne, waaye nag xaasatan di njabootu Cheikh Mahamadul Basir mu Cheikh Abdoul Khadir, moo xam muy taalibe bu jébbalu ci moom, wala muy ab soppe, wala muy nit ku bëgg lu baax te xam ne mi ngi liggéeyal Yàlla. Ginnaaw boo xam ne fédération bi nga xam ne moo di Taawun ala xidmati Cheikh al Khadim am nañ yéene ci pàkk bi nga xam ne Serigne Bassirou joxoon na leen ko, ñu fas ko yéene def muy kërug Serigne Touba, di kërug gan goo xam ne gan yi Serigne Touba yi ñëw ci màggal yi, bu ñu ñëwee di fi dal ànd ak ñoom. Ñu laaj Serigne bi ndigal ba mu jox leen ko, ñu fas ko yéenee tabax ci seen ñaq bopp. Liggéey boobu la Serigne Bassirou ñëwoon di teg si xeer wi. Bu noppee nag fas ci yéene yëkkati kaddu ngir soññi leen ci taxawaay boobu nga xam ne kenn mënut a jëriñ taalibe Serigne Touba bi lu dul ne da nga koo liggéeyloo, te ko képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal Serigne Touba, sa njëriñul àdduna leer na, solo ñol àllaaxira taxaw na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant yéen waa daayira bi yëpp ci yéene jure ji ak xalaat bi nga xam ne def ngeen ko ngir liggéeyal ko Serigne Touba. Ginnaaw bu ngeen ci sàkkoo ci man ndigal, muy loo xam ne ni ma ko waxee woon keroog ci gàmm ko rek, ngatanum Serigne bi la, ndax Yàlla def na amoon naa yéene ci weeru gàmm gi ma xalaat ko, tàmbali ko, defar ko ngir jàppale leen ko ci gan ñi, ndax gis nañ màggal gi ak xew-xew yi kër gi dem xate. Waaye Yàlla def boobu ba tey amu leen woonu jot, amu woonu jot, ma di ko xalaat. Far màggal gi jàllee nag, Yàlla def yéen ngeen am yéene defar ko. Bi ngeen ma ko waxee nag, ma rafetlu ko bu baax, ndax xam ne liggéeyal Serigne Touba, képp ku ko Yàlla defal tawfeex ba nga ne ci rek, ndimbal la ci yow. Kon nag bu Yàlla defee ngeen am yëg-yëgu xam ne liggéeyu Serigne Touba la, kon dañ leen ci sant bu baax, di ñaan rek ci barke Serigne Touba ni ñu ko tàmbalee rek mu dem ba àgg ak jàmm, te li ngeen ci sàkku it di ngërëmu sëriñ bi, Serigne Touba defal leen ko ci. Ndax ni ma koy waxee rek, ñun amuñu pay, amuñu dara lu ngeen mën a fay, Serigne Touba rek leen mën a fay. Xam na ni li ngeen ñu jëfal suñu jëmm yi taxul, jëmm Serigne Touba tax, jëmm Serigne Touba mi tax nag ñëwul ba dafa am pay. Kon ñu ngi leen di ñaan lépp lu ci waay yéene bëgg ko ci jëf, suñu borom kattanal ko moom xéewal mën koo jëf, te lu mu ci jëf itam Yàlla ko Serigne Touba nangu te dencal ko fu yàq ak gut. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu. Sëriñ bi, noo ngi lay nuyu ci turu taalibe yi, di la siyaare, Di la jéggulu it ci taxawaay bi ak naaj wi, ndax lii lépp sëg yëg ci noonu la ak sunu jàpp, sag jàpp ak sag taxaw. Ñaan Yàlla sama borom mu guddal saw fan te wéral say cër te musal la ci am ndog ba nga yeggale say naal. Yaakaar ji nga xamante ne yoonu murit am na ko ci yow, sëriñ bi am ko ci yow, say kilifa am ko ci yow, taalibe yëpp am ko ci yow. Yal na la Yàlla dimbali ci kattanam ba nga yeggale yéene yooyu te ànd ko ak noonu ak taalibe yëpp ak jullit yëpp. Barkeb Sëriñ Tuubaa, dara ji Sëriñ Abdu Xaadir. Waaye sëriñ bi di la seereel ci mbirum taalibe yi, ndax wax ji du gudd, ndax damay wax rek ci turu taalibe yi. Yéen taalibe yi, maa ngi soññ sama bopp, di leen soññ ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal sëriñ bi. Ndax bon royee ci moom day war na noo góorgóorlu, war na noo doon ay jàmbaar. Ndax moom mii day maa ngi fàttaliku ci jamono Sëriñ Saliou ba fii ma fii nu toog, képp ku fi kilifaam liggéey boo ko mas a jox bu ne kenn wérante wut ne liggéey bi moom defar na ko ba mu yegg, ba defe ko noo xamee ne fa waxoon na njortam. Kon nun ñii di ay taalibeem, bu yëkkatee ab liggéey jox na ko te liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek tax, kenn warut a am xel yaar ci ne liggéey bi dana yegg. Ndax moom mos a song lu yeggut, ndax lu mu song song na ko Pastef, song na ko jom, song na ko jëmmi Sëriñ Tuubaa. Te lu mu song ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa rek loola yegg na. Te lépp lu ko song lu ne Sëriñ Tuubaa dox na digganteem ak moom. Kon yàlla na Yàlla gën bi Sëriñ Tuubaa di dox sa digganteeg lépp luy am ndog, te lépp li nga yéene te di ko dox, sëriñ bi yàlla na Yàlla xalal la aw saw yoon ba nga yegg te yegg yeggin woo xamante ne yaag taalibe yëpp la koy ànd. Di rafetlu nag taxawaay bi sëñ Axma mii, ndax sëriñ bi sëñ Axma day teg gi nga ko teg ci kanam daayira yi mate na ko. Sëriñ bi kat képp koo xamante ne doxale na sa digganteeg nit ñi, xamal ne am nga aw sas, ndax lu jag ñu jàpp ne yow la, lu jagadi ñu jàpp ne yow. Te am na ñoo xamante ne bu dul woon ak sëriñ bi doo leen xam sax bay xam seeni téléphone. Kon nag nit ki bu fekkee moo tax nga xam ko bay xam numéro téléphone di xam soxlaam, jëmm ja tax nga di ko xam, bul fàtte jooje. Jëmm ja tax nga di ko xam, na nga leen bàyyi xel, ndax taalibe yi mu amul lu may sëriñ bi. Ku dox seen diggante ak sëriñ bi na nga yaatal sa bopp, yaatal sa dënn, ndax sëriñ bi ñëpp a ci xaj, xëtut ñëpp a ci xaj, moo ko asamaan see yem, jërul naan yaatal ma ma xool ko. Te sëriñ ba sëñ Bass moom jenn jukke ja nga ko xamee woon ba mu nekkee nii ba fii mu toll rek mooy jukkaam. Lenn lu mu mën a doon lu ne xanaa xat gi la ñuy wax, te loolu lañ doon ñaan. Kon nan ñi nga xamante ak njobootam lan nan fas yéene góorgóorlu, te lii mënu sant nu fas yéene def suñ fukki loxo ba taxawaat fii, yëkkatiwaat ceeb bi jox ko ko mu ñaanal nu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
قديما لمن أغنى به عن أسى المسير لمن قاد لي أبكار علم وخيره سكوري قديما للذي نهجه خفيف.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kon mbokki jullit yi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla suñu borom, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy jaajëfal Seexuna Ahmadul Xadim mi nga xam ne mooy suñu wasila, di yëkkati kàddu gi gàtt yoo xam ne dafa jëm ci daayira bi nga xam ne moo lëkkale ataxaawunu ala xidmati Seexul Xadim, di njabootuk Cheikh Mahamadul Bachir, ñi ay taalibe, ñi ay soppi, ñi ay wóolal, ñëpp moo leen lëkkale, waaye nekk ci ay gox-goxaan yu faccanti ko, tàmbale ci Ndakaaru ak barab yu bari ci région yi. Ginnaaw bi ñu jiitalee nuyoo nag ak siyaara, dañuy nuyu suñu kilifa goo xam ne mi ngi ci jataay bi, di Sëriñ Jili Sàmb, doon suñu magum taalibe fii ci biir kër gi, waaye sëriñ bi def ko muy suñu njiit di suñu jawriñ ci liggéey bi. Ginnaaw loolu nag ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi nga xam ne moom la ñu yëkkati, ndax dafa am liggéey boo xam ne dañ ko fee dooroon ba jotoon cee wax, muy ci benn kër goo xam ne taalibe yi nga xam ne ñooy taalibe Cheikh Mouhamadul Bachir tënku ci taxawu na xalaa xidmati Cheikh al Xadim, ñoo amoon neser boo xam ne dañ ko neseroon ngir liggéeyal ko seenu sëriñ. Liggéey boobee nag mooy kër goo xam ne dañ koo fas yéene tàmbali tey jii ba sëriñ bi tegal ñu xeer wi, muy ak kër goo xam ne dañ koo fas yéene jubluwaay ba nag mooy yokk ci ay dal ci kër Cheikh Mouhamadul Bachir. Dara waralu ko nag lu dul këru màggal ngir gani Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñooy ñëw fii. Taalibe yi ak njaboot gi gis ne dalwaay yu ci bari xat na, ñu am yéene waxtaane ko ba déggoo ko ñoom ñëpp, ñu nesal ko waxtaane ko ak sëñ bi, sëñ bi ànd ci ak ñun jox ñu ci ndigal.
Ba ca gàmmu ga lañ ko njëkk a wax, ba am ci ñoo xam ne jot nañu yëkkati seen addiya dugal ko ci, am ci ñoo xam ne jotoon nañ cee wax ay wax ngir fas yéene ko caa def. Bañ jàppoon bis nag ngir waroon te xeer wi ngir yokk yëgle bi ngir képp ku ci war a jote, moo koy xam, moo xam kuy taalibe wala ngay soppe wala ngay xarit wala ngay wëllëre, moo xam nga aju ci biir kër Sëñ Bass, waaye nag moo xam itam nga aju foo aju ci buntu kër borom Tuubaa yi te lu baax rek ñor la. Liggéey boobee nag tey jii la Yàlla suñ borom dogal ñu tax xeer wi, sëriñ bi moo ñu ko tegal. Ñuy sant Yàlla bu baax baax nag, di sant Sëriñ Tuubaa, waaye di sant suñ kilifa gi ñu Yàlla booleel di Cheikh Mouhamadul Bachir ci woyof gi nga xam ne may na ko ak njabootam, waaye yaatu dënn gi nga xam ne may na ko ak njabootam, waaye xeemem gi nga xam ne xeemem na ko ak njabootam ngir fas yéene ànd ak ñoom ngir liggéeyal borom Touba. Ba fépp foo xam ne xaacu nañ ci ngir jëm ci liggéeyal Sëriñ Touba, mu gàttul ñu boppam ba noppi gungeem ñu, dooleel ñu, ba noppi ñaanal ñu. Loolu la ñuy defal, loolu la ñu defal tey. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax ci kàddu mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo fi teew, rawatina jëwriñ yi. Waaye ci loolu nag ci la ñu tàmbalee ci Serigne Malick Diop mi nga xam ne moo nekk ci bopp jëwriñ yi bi nga xam ne mooy fédération Taxawunu ala xidmati Cheikhul Khadim. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ay jëwriñ la te topp ci gannaawam, di leen soññ ci liggéey bii nga xam ne ñoom ñëw nañ teewe si ko. Keroog ba ñuy waxtaan tamit fekke woon nañ waxtaan lépp ñoo ko nasoon. Ñu leen ci soññ bu baax a baax te ñu xam ne liggéey bi weesu nañ ay wax, kon ay jëf rek ci lañu daal di jëm. Ndax dañ ko wax ba agsi fii, ba nos ko, ba def ko benn kii, ba rëdd plan lépp, ba agsi tey jii jënd ci lenn ci ay matériel, ba tey jii def nañ ko mel na suuf ak xeer ak fer, ciment itam am na fi. Waaye kon nag la ca des mooy waaxu jëm ca waar wa te fas yéenee bay waar yi ba mu set wicc, te fas yéene liggéey bii ñu tàmbali ko te bu mu laal suuf. La ma waxoon ca keroog ne la Cheikh Mouhamadul Mountakha waxoon ca université ba rek, taaliba murid nag bu xasee ab xasam ci liggéeyal borom Touba da cay takk ndiggam mboole ko xalaatam ak poosam, daraam bañ koo fekke. Bu dul dara sax as gor bu xasee ba wax bana danaa def nangam, na xas la mu xas mu fas yéene loola sotti bu ànd ak dogalub Yàlla. Kon nag ñi ngi leen di soññaat bu baax a baax liggéey bi ñu def ko yitte. Kon fi ne wax doonatut loo xam ne moo koy defar, jëf a koy defar. Kon nag képp koo xam ne am nga yéene def lu baax wala nga am yéene liggéeyal Serigne Bassirou Cheikh Abdoul Khadir, ñi ngi lay tàllal loxo ci liggéey bii. Li ñu am nag yéene fas yéene ko di ko ñaan borom Touba, di ko ñaan kàttanul Yàlla. Fas nañ yéene bu ñu Yàlla dimbalee ñu am ko nañ ko bëggee, bala ñu àgg ci màggalu Touba ñu taxaw fii jébbale caabi yi. Kon nag loolu ñi ngi sant mboolem ñu teew ci jataay bi ak ñi nga xam ne fas Yàlla dogal na mënuñu woon a teew. Am ci lenn ci jëwriñ yoo xam ne xëy na seenu tànk sori na, ñu nekk ba bitim réew te fekk jataay bi fekku leen fi. Ñu ngi leen di nuyu, ku ci mel ne Serigne Ismaïla Diallo ak Serigne Jiidu Mbodj ma nekk ci Turquie, ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci yeneen barab yi faccanti koy, ku mel ne Ibrahima Do ma ca Paris. Ñun ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen fàttaliwaat liggéey bi ñu waxoon ne door nañ ko. Ñu ngi leen ci soññ, di soññ seen njaboot ga nga xam ne ñoom lañ fa nekkal, ñu xam ne liggéey bi tàmbali na. Lu ci waaye nar a def ñu jaarale ko ca fañ ko waxoon. Xam naa loolu lépp daañu ko leeral ci numéro bi nga xam ne mooy Serigne Bakke Jonn, wala nga woote ci ka nga xam ne moom nga gën a jege ci jëwriñ ñi, waxtaan ci ak moom, moom dala la teg ci aw yoon laddante la moom agsi fi liggéey bi jëm.